Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Ma indi leen ay secret ci njariñul lixlaas. Lixlaas nag mbokk yi, secret bii ñu leen di bëgg a wax fii réew mi toll ci wàllu jafe-jafe, ci wàllu koom-koom. Lii may bëgg a wax ci sóoratu lixlaas, te sóoratu lixlaas nag yaakaar naa ni ëpp ci nit ñi mën nañ ko, ndax bokk na ci saar yi gën a gàtt. Yaakaar naa inna a'taynaakal kawsara ko gën a gàtt, waaye ginnaaw kawsara moom ragal naa, njortu naa ni moo ci gën a gàtt. Bu fekkee juum naa it na ma dongay daaray jubanti, bu fekkee dëgg la it nañ ma ko dëggalal. Ginnaaw sóoratu kawsar yi mooy inna a'taynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhari inna saani'aka huwa labtar. Jàpp naa ne moo gën a gàtt ci saar yi, waaye njortu naa ne ginnaaw kawsara xëy na sóoratu lixlaas moo ci gën a gàtt ci li ma njortu bokk. Budul bi ci gën a gàtt it ginnaaw bi bokk na ci saar yi gën a gàtt bokk. Waaw, muy xul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu mooy sóoratul ixlaas. Léegi nag sóoratul ixlaas bis ba ko Seyduna Jibril di indi, malaaka yi sàppe nañu 70,000 yi sàppe, 70,000 yi sàppe, 70,000 sàppe la malaaka yi sàppe, maanaam di ko tóojal, di ko tatagal, di ko dalal, lalal ko tapis rouge moom Seydina Jibril, ndax lan dafay wàcce sóoratul ixlaas. Loolu itam keroog la masa am, waaye keroog it la gëj a am. Aaya bu nekk wàcc na ci alxuraan, saar wu nekk wàcc na ci alxuraan, waaye lii moom sóoratul ixlaas képp moo ko am. Mooy keroog ba ko Seydina Jibril di wàcce, 70,000 malaayika, mooy 70,000 malaayika, ñoom ñoo ko lalal tapis rouge di ko tatagal ak di ko dalal. Moo tax wàlli yi muy nitu Yàlla yi dañoo tudde sóoratul ixlaas sóoratul wilaayati. Képp ku bëgg a tàqalikoo aku ñàkk, na nga saxoo soo di tabbeeti sa kër, na nga jàng sóoratul ixlaas ba keroog ngay dugg ca kër ga. Amut lim, ba leen ci sonal seen bopp ñaata yoon ak ban lim laa koy def, amut lim, na leer. Boo demee daal ba war a dugg sa kër, nga jub sa kër, tàmbalil jàng sóoratul ixlaas. Bismillahi rahmaani rahim, xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, xul huwallahu ahad allahu samad. Nga toppoo ko noonu ba keroog ngay dugg sa kër. Te lii ma wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ndax mas naa am ku ñëw ci moom di ko jàmbat ak ñàkk, mu ne ko saa soo dee tàbbeeti sa kër na nga jàng suratul ixlaas. Waaje nee na ba mu ko tàmbalee diir bu gàtt rek dafa woomal bay dimbalee moom, waaye soxlaatul ndimbal. Loolu yomb na, loolu yomb na. Nañu saxoo di jàng suratul ixlaas. Booy jub sa kër ba keroog ngay dugg ca kër ga, na ngay jàng suratul ixlaas. Képp ku koy def, loo ñàkk-ñàkk, lu say mbir dëgër dëgër, loo sonn sonn, bu soobee suñu borom Yàlla dina ubbi sa bunti wërsëg ba dootoo soxlaalati kenn dara. Loolu bàyyi leen ci xel bu baax, am na solo. Waaw, dafay dàq ak ñàkk. Waaw, beneen bi ci topp mooy boo bëggee am tawhiid. Tawhiid mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Boo bëggee itam bëgg Yàlla, maanaam sab xol di bëgg Yàlla bu baax, boo bëggee sag cofeel ak sag bëgg ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën a yokk, nga xam ne sab xol dafay gën a jublu yonente bi, dafay gën a bëgg Yàlla, gën a bëgg yonente bi, waaye sab xol dafay bëgg képp ku baax. Dangaa bëgg lii, na nga farataal di ko tari lu bari lool, di ko tari lu bari lool te laab, sol yére yu laab te toog fu laab. Ay njariñam mënee su koo bind, mënee su koo bind. Dafa am xaatim boo xam ne xam naa maxtaar danañu ko sumal, yaakaar naa daañu ko mën a gis. Xaatimu suratul ixlaas boo xam ne ku am mettitu bopp bu yàgg wu tax a sedd. Mbokk yi, lii may bëgg a joxe ci bopp buy metti, joxe naa fi lu ne ci bopp buy metti, waaye lii may bëgg a joxe moom Yàlla xam na ni mosuma ko fay joxe, te lépp lu ma leen mas a jox ci bopp buy metti, lii may bëgg a joxe moo ci ëpp njariñ. Léegi dama leen koy wan, ngeen bind ko ba pare. Bu ko defee ma soog leen a wax. Xaatim bii ngeen di jël bii, xaatim bi ci digg bi, xaatimu suratul Ixlaas bi. Lii nag bindkat yee tax may wax, wala yow mi nga xam ne yaa ngi koy gis, mën nga koo foto. Boo ko foto yóbbul ko sa bindkat, bu ko defee mu bindal la ko. Yaakaar naa leer na bii. Ok, kon réew mi leer na. Ok, mu ngoog. Dañoo def ay ñaan moo tax dañ koo léemu. Waaw, ok, mu ngoog. Yaakaar naa leer na kon. Ay cagan. Léegi nag képp ku am mettitu bopp bu ko sonal te mu yàgg lool te sedd, nga def lu ne, ñu moccal la mocc gu ne, nga dem ci sëriñ bu ne, takk lu ne, sangoo lu ne, suuroo lu ne, naan lu ne, bopp buy metti bi mënta sedd, nañu ko bindal xaatimu xul wallaahu bii, mu raxase ko boppam. Waaye buñ ko bindee ba noppi nag, da cay tàbbal xali sawara, xali sawara yu fayagul. Man nag warlu naa ne dinaa ci bind lim bu bari lool bu soobee suñ borom. Tey nag danañ ci dimbalante bu ci Yàlla andee. Waaw, ndax xëy na mën naa am ki koy bind ak nii ñu ko wane, mën naa xëy na desee leer ci moom, waaye man ci sama jëmm dinaa ci bind lu bari lool loo xam ne danañ ci dimbalante. Bu ko defee ku ko soxla rek, boo dikkee na nga wax ni lii faj bopp buy metti laa bëgg. Bu ko defee ñu mën la cee jàppale insha allahu taala. Léegi buñ ko bindee ba pare, dañ ciy tàbbal xali sawara yu fayagul. Dinaa ko bind, def ko saafara, def ci xali sawara yu fayagul, defar ci lu bari lool. Dinañ ci am ab limite ci am mbind moo xam ne kuñ ko joxit, boo demee nga tàbbal ci sa xali sawara. Dinañ ci defari saafara boo xam ne danañ ci def xali sawara bam nga xam ne yow buñ la ko joxee, raxas sa bopp rek moo ciy topp. Léegi nag bu boobaa da nga koy raxase sa bopp fu laab ta set, insha allahu taala. Sa bopp yi metti bi, lu ko mën a waral ci àdduna, bu soobee suñu borom dana saafarawu. Kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax, am na solo.